Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Li ci des moo di ñu ngi jéggulu ñépp nag, ndax liggéey moo demee noonu, rawatina di gëstu lu jëm ci wàllu weer, ñu war a woor wala ñu war a woor. En tant que responsable, day laaj nga bañ koo soofantal, nga gëstu ba am lu dëgër loo téye, loo mën a jébbal mbokk jullit yi. Loolu moo waraloon commission bi toogoon ba yàgg mu jógaat. Ñu ngi leen ciy jégglu bu baax, di rafetlu seen teewaay, di gërëm sunu mbokk journaliste yi nga xam ni jamono bu nekk ñu ngi ñëw di jël information commission bi di ko tasaare ci àdduna bi yépp. Ñoom tam ñaan Yàlla mu fay leen aw yiw. Su ko defee ñaari kàddu rek lañu bëgg a joxe. Kàddu gu njëkk gi, sunu mbokk al imam Serigne Maam Góor Njaay nga xam ni moo jiite moom tam dina tënk li imam Maam Góor wax ci làkku tubaab. Su ko defee ñu doog a yëkkati jotaay bi, di jégguluwaat ñépp. Imam kon faddal mashkuran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد بن عبد الله، خاتم النبيين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi dégg kàddu gi ak fu ñu mën a ne, ngi toog fii tey ci siège socialu Lajnatu Taraayil Hilaal bi bootu ci Coordination musulman du Sénégal. Ni ñuy liggéeyee, bu weer amee 29 fan dañuy daje jokkoo 10 correspondant ak ñett yi ne ci région yi, ak lu ci dolli ko ci biir département yi, ak lu ci dolli ko ci sunuy xame, ak ku ñu xam yëg ne ñi ngi yittewoo weer wi, mu jox ñu xibaar. Biñ demee ba ci kanam, seenoon ngeen ni ñu toog ci taabal ji, yeneen xibaar dabaat ñu, ñu delluwaat gëstu xibaar ya, gëstu sharia goo xam ne teguñu ko ci politique wala parparloo wala mbooloo, waaye lanu sharia jàngaloon ci gis gu wér, ci ku maandu, ci ndax mbooloo ma mat na mbooloo mu ñuy sukkandiku wala déet. Bi loolu amee, jokkoo nañu ustaas di kenn ci ñuy taxawee liggéeyu journalisme ci rajo Keppaar FM. Mu xamal nañu am na ku ko wax ne rakk ma ko gis, mi ngi tudd Ousmane Bitey, di jàngalekatu alxuraan. Rakkam ju ñuy tuddee Mbay Xadi Bitey, ju mbokkal ndey ak baay ca Mbiteyeen ci Tayba Mbitey ci Kaolack, muy ci environnement Kaolack, gis na ko ak maneen mbooloo. Biñ jógee ci loolu, ku ñuy wax al imam Hassan Ndiaye, dëkk ci Kër Waalo Fatima ci Bambey, moom it ñu ne gis, mu ne gis, mu ne moom imam bi gisu ko, waaye mbooloo mi ko gis moo leen di jiite te doy nañ ko. Ma ne ko ndax doy nañu la? Mu limal ma ci ay tur, dama sax boo bëggee ma dolli ko. Loolu la ñu sharia sant. Buñ génnee Sénégal dem ba Mali, sunu mbokk docteur Thierno Mahi Tall, di kenn ci famille Cheikh Omar Fouti Tall, nee na gis na ko, ñu ngi ko gis ci Ségou, gis ko ci Massina, mbooloo it ñoo ko gis. Lii mooy li ñu sharia sant, bu ñu ko gisee te doyloo xibaar ya, toppatoo ko ba am ca lu wér, ñu sukkandiku ci. Tey di samedi 29 fan ci weeru korite, daje 30 fan ci weeru avril. Weer wi feeñ na. Suba di dimanche di 1 fan ci weeru mai, day dajeeg 1 fan ci weeru korite. Dañ ciy wor yi, dañ ciy julli korite, ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul jullit yépp. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Noonu rek moo gën a.
Mame Gor Ndiaye.
Waaw, bu ñu wax Maam Góor Diop nag.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je vais aller vite dans la déclaration, comme l'a fait l'imam Mame Gor Ndiaye. Comme vous l'avez remarqué, nous étions venus une première fois pour faire une déclaration, mais une autre nouvelle nous est parvenue venant du Sénégal et du Mali. Donc il nous fallait retourner au bureau pour examen et vérifier les informations reçues. Finalement, les informations qu'on a reçues, on les a recoupées. On les a recoupées. Et il s'avère que l'ensemble de ces informations sont vérifiées et vérifiables auprès de personnes de confiance. Donc, nous pouvons déclarer que le croissant a été aperçu au Sénégal, à Mbiteyène, c'est dans la région de Kaolack, et au Mali, dans différentes régions. Par contre, à Bambey aussi, ici au Sénégal.